9h40 ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, dellu di am mbégte ngir àndaat ak yéen ci Xalaas, di suñu journal fait divers fii ci RFM, lundi ba vendredi. Ñu indi ay xew-xewi jamono yoo xam ne dañu koy waxtaane ak yéen, dégtal leen ko, kenn ku nekk jàng ci, waaye kenn ku nekk it am ci xalaat. Xalaas noonu lay demee. Jaajëfal Abdou Thiam moo nekk ci technique bi, ñu ngi jaajëfal également Aliou Ba. Xalaas di néggandi Malal Junior Diagne, ne ma dafa tàncu ci embouteillage bi. Danañu jéem a xool nu ko réalisation bi di mën di jotee ngir kon ñu ànd ak moom ci xalaas bi ci kanam tuuti. Abdou, ñu lijjantil ma Malal, xool fan la fare. Waaye bala ñuy sori, dañuy gërëm partenaires yi nga xamante ne ji ñoom dañuy gunge saa su nekk ci xalaas. Bokk na ci ñoom yooyu les partenaires: téléphone portable Evans mi ci téléphone Hello 5 ak Hello 6, di téléphone bu baax te yomb, garantie teg ci, ngeen mën ko am fépp ci réew mi. Hello 5 bi 40 000 lay jar, Hello 6 bi di jar 45 000. Loolu mooy téléphone Evans. Ñu jaajëfal également waa Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Di leen wax ne Optique Vision Plus Sénégal mi ngi leen di xaar ci boutique am yi nekk ci réew mi yépp, muy ci Kaolack, di Saint-Louis, Louga, Touba, Thiès, Mbour, Kër Mbay Fall, wala showroom bi nekk fii ci Dakar ci VDN bi, ak promotion bu am doole, réduction bu mag a mag ci njëgu lunette yi, 10 % la tàmbalee ba ci 30 %. Jaajëfal waa Malaysia ñi indi anti transpirant, anti odeur, di déodorant bu baax te am njëriñ, UMO vétiver Malaysia Fresh Care ba ci bonbon Malaysia. Remercier it opérateur téléphonique bi nga xamante ne ji moo di Yas. Di leen wax ne bu leen fàtte nag ne Free Money mooy Free mooy Yas, waaye Free Money mooy Mix by Yas. Ñu leen di remercier. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ñi indi gamme de produits bi nga xam ne moo di vite fait. Ñoom it ñi ngi marché HLM raay bi, foofu la ñu nekk. Seen numéro téléphone 77 la 806 15 19, 77 555 11 11. Jeexale ci partenaires yi ñu gunge ci xalaas ak partenaire bii di Jamo, nga xam ne application la ak carte prépayée Visa bu lay permettre nga mën di gérer sa xaalis ci simplicité bu mat sëkk ak efficacité bu mat sëkk. Ak Jamo di nga mën a recharger sa carte Visa jaare ko ci virement bancaire, wala recharger ko ci mobile money, wala transfert yépp ci réseau yi ci nu mu gën a gaawee te wóor na, garanti na. Dina taxit nga mën a def ay paiement en ligne wala ci TPI ci bépp ci sécurité bu mat sëkk ci Sénégal ak ci àdduna bi yépp. Di nga mën a retirer également xaalis ci guichet banque yi ci àdduna bi, te du bu dee fii ci Sénégal la du ànd ak benn frais, bu dee ci espace UEMOA bi du ànd ak benn frais. Yooyu bokk na ci baax-baax yi nekk ci carte bi nga xam ne moo di Jamo. Dinañ ci gën a sori, waaye Abdou na mujjee bu fekkente ne Malal jàppandi na, ñu jéem a ànd ak moom ci xalaas bi, xool ana fan la féete jamono ji. Ay ca jaaña ngi noonu, Malal.
Naam, moo Mamadou.
Sénégal a ngi lay xaar di la déglu, foo toll?
Maa ngi li si xaar di ñëw de, soobee Yàlla.
Déedéet kay.
Ni gaar naa oto bi jël avion. Maa ngi sant mu ni gaar naa oto bi jël avion, jëlee naa IBC, maa ngi réussi fi mu toll nii, léegi ma yegg.
Ah, kon baax na. Léegi xam nga waa léegi bala ñuy sori.
Waaw.
Damaa bëgg ñu waxtaan ci nawetaan yi.
Lu xew ci nawetaan yi?
Ah, li fi xew kay moom laa la bëgg a dégtal. Jaañ, waaw, comme xëy na yaa ma ci ëpp xam-xam.
Waaw.
Waa ji li muy wax. Ci benn match bu amoon ca Mbaaw. Yëf yi dem na ba jur ne nit ñuy manifester, dugg ci benn atelier menuisier métallique boo xam ne ndeysaan borom ab way laago la, góorgóorlu ba taxal menuiserie métallique am, jënd ay matériel di ca liggéey. Nawetaan tax gaañ a dugg fa, dajji atelier ba. Génnee matériel yi ñu sànni ko ci tali bi, yi ci des ñu sàcc ko. Lépp nag coowal nawetaan lee ko waral, moo tax mu ñëw fii ci xalaas. Bàyyi ma dégtal la ko. Sénégalais yi dégg nga dégg, xëy na buñ paree di nga ci am xalaat, wala xëy na boo waxee kilifa yi ko war a gérer dinañ la dégg.
Baax na,
ñu déglu waa ji.
Dama bëggoon wax nag ci benn cas bu xaw a doy waar, muy kaawu nawetaan yi encore. Vraiment, vraiment, nawetaan bi, état bi war na ci jël ay mesures, réglementé ko. Réglementé nawetaan bi. Parce que wax dëgg fa Yàlla, li muy yàq moo ëpp li muy def. Barke de moo Njaay, waa Kër Mbay Fall ñoo doon joué seen demi-finale fii à Mbao. Match bi àggul sax, vers coup de 18 heures, nit ñi génn commencé sànni ay xeer, commencé di lakk dëkk bi, commencé di taal ay pono, yàq dëkk bi yaxet yaxet yaxet. Li ma ci gën a métti, lu li tax muy gën a woote xalaat sax, moom mooy dafa am benn menuisier métallique bu ñuy wax Fay. Ñoom baal ma ci terme bi may employé, c'est un handicapé. Wax dëgg Yàlla, waa ji débrouillé ba am atelier menuisier, jël ay nit teg leen fa ñuy liggéey, moom aussi mu nekk foofu di liggéey.
Di ci daan dooleem. Booy bi ñu manifester, ñu génn dem ci atelier menuisier bi, jël matériel bi yëpp teg ko ci digg tëli bi. Taal lenn li, li ci des ñu sàcc ko yóbbu ko. Ci loo xamante ni koo xam ne yoonam nekkul ci nawetaan, yoonam nekkul ci nawetaan. Sans compter oto yi nga xamante ni moom lañ rajaxe bi toj ko. Pour wax rek ni nawetaan dafa war a am heure bu muy commencé ak heure bu muy yem. Na ci état bi jël ay mesures ndax lii mi ngi ëpp doole, mi ngi ëpp doole. Ndax keroog Yàlla moo def jàmm rek, parce que man gis naa benn borom kër boo xam ne ni benn fusil de chasse la yor, taxaw ci buntu këram ni ku dóor otom xeer mu dóor la bal, ku dóor otom xeer mu dóor la bal. Yàlla dogal ni booy yi bi ñuy sànni xeer, xeer yi romb nañu oto bi te laaluñu oto bi. Mais jàppoon naa ni man xeer yi bu dalee ci oto bi rek moom fusil boobu da koy dóor pas parce que du hésité. Te loolu lépp mën na ñàkk. Ñi nga xamante ne daanaka ñoo ci yàqule mooy ñu ci seen yoon nekkul, ndax agresseur dañ ci rax, te loolu lépp responsabilité nawetaan la. Nawetaan nañ ko réglementé. Nit ñi dañoo wax ba sonn nag, te nit ñi nag bëgguñu di fajal seen bopp, parce que ku ñu nar a rey tamit boo jekkoo gars yi da nga leen koy def. Ku ñu nar a gaañ wala ñu nar a agressé, mais nga jekku leen, mais da nga leen koy def, te ñu bëri loolu la ñuy wut.
Léegi nag Malal.
Waaw Mamadou.
Bala ñoo dem ba saafara di jur jàngoro, dama bëgg nga wax ak gaañi. Nawetaan àndut ak fitna.
Waaw, waxati ndax xam nga nawetaan dañu ni association sportive et culturelle. Maanaam bu nu tàggatee yaram yi ba noppi, dañuy daal di dem def caada.
Ci la bokk de.
Maanaam def ay théâtre ak ñoom seen jàng pecc ak way.
Ba ci ay set setal ak ñëpp.
Waaye bu ñu demee ci nawetaan ba ñu ciy génnee ay jaasi di ci xëppante acide, dégg nga, kii di liggéey di waay laago ni dajji place am, yàq sa ay yëfam, te moom taqewu ca laalewu ca. Xam nga caay-caay ak mën a tooñ ak mën a def lu jaarul yoon mënut a weesu loolu. Léegi nag ñoom gouverneur, préfet, ñoom ñoo war a jël seen ay disposition, bind ni ñu def ci làmb ji, ni làmb ji dafa war a jeex avant 21 heures. Noonu la ñu war a def ci nawetaan bi, ni dafa war a jeex gën jaa sori 20 heures ci guddi, 20 heures pile mu tasaaroo. Ñu mën a door 15 heures, organiser match yi, police ak gendarmerie teew ca. Ba noppi nag ñu dem disposition yi ñu war a jël mooy ONCAV bi, kun ci jàpp ni yow ASC nga boo xam ne da ngay def ay naka sudul noonu ba nu ràññee la, ñu suspendre les 10 ans mbaa nu tas la. Il faut que ñu jël ay mesures radicales.
Parce que li ci xaw a doy
Angleterre bu mu amee hooliganisme ci football bi, daa am ñoom dañ leen a jàpp, dugal leen kaso 10 ans, 15 ans, 20 ans. Ñenn ñi dañ leen a fiché ci seen empreinte digitale, interdiction formelle de stade. De pare waxtaan ci ak ñi nga xam ne waa FIFA, ba ñooñu mënatuñ sax dem stade ci mais en dehors de Angleterre sax mënatuñ dem stade parce que ils ont été fichés et catégorisés comme étant des gens dangereux pour le football.
Xam nga li ci gën a doy waar mooy nawetaan buñ ko doon def, dafa doon bokk ci jéem a rataxal dëkkin wi. Koñ yi mën a jàmmoo, mu nekk fête, mais buñ demee ba match bu amatee.
Waaye loolu mënutul nekk léegi.
Koñ ji kenn du nelaw, jàppante bi. Te su ma la waxee cas yi teere ji police ñu leen di àtte tribunal te mu tukki ci nawetaan, Jaañ, doo ko gëm.
Wallaay bëri na.
Léegi nag beneen cas ngi boo xam ne it xaw ma noo koy lijjante, faaw nga daw ñëw.
Waaw.
Kii jaaxle ko fi indi. Dafa am benn xale bu jigéen bu mu doon bëgganteel.
Waaw, ndeysaan.
Yàlla def mbokki xale bu jigéen bi woo ko bëgg koo may keneen.
Ah ah ah.
Moom xale bu jigéen bi ne leen man am naa ku ma bëgg ba pare.
Waaw.
Parents yi woo waa ji ne ko suñ doom nee na yow la bëgg te duñ ko may ku mu bëggul. Ndax pare nga? Waa ji xam naa ñeme engagement ba mel ne mala rek ne leen pare naa.
Barki Rasulullah.
Mais Jaañ, poos bi 200 nekku ci.
Ah, kaa day am. Yoo munoo yore femme te yoro dara.
Ah. Nee na day waa réew mi la ci yaakaar, Jaañ.
Loolu mënut a ne na dem liggéey.
Déglu ko.
Waaw, na ko déglu.
Dafa am ku ma doon bëgganteel. Yàlla def ñu yàgg lool sax, ñu xëy bis nag ay waajuram woo ko ne ko dañ lay maye. Moom mu taxaw, amaana lu mu amul tur la sax, mais bu amoon tur damay jaar si digg, man amul lu ma si ragal. Mais comme lépp tamit si sutura la, ñu doxalee noonu rek. Mu jaar si digg bi ne man la bëgg, man it moom laa bëgg parce que yàgg nañ. Te man it jëm naa mag, daanaka samay rakk ñëpp am nañ soxna, man rek maa amagul soxna parce que li ko waral mooy jafe-jafe àdduna, du caagi jigéen mënu ma ko yor. Waaw, parce que ku am wér gi yaram rek kooku war na mun a denc soxna parce que mën na ko yor. Man nag mën naa ko, mais am am bi moo des.
Xale bi ba mu taxawee ne man la bëgg, mu ñëw wax ma ko ne dañ may maye te yow laa bëgg. Man it ma xamal ko ne ko carrément man it yow laa bëgg, te su ma sañoon tey yaay ne sama soxna. Ay waajuram woo ma ne ma dañ ko doon am kuñ ko doon may si seen mbokk la foofu, te duñ ko may ku dul ku mu bëgg, kam si yow la bëgg, bis sàngam ñëwal ñu may la soxna. Ma ne leen man bëgg naa, ñu ne ma pare nga, ma ne leen pare naa. Mais Yàlla mi ma tiim xam na ne sama kàddu jiitu na ma si pare naa, te Yàlla mi ma tiim tamit xam na ne yoruma fi dërëm. Lu ma waaye mën a jàppale te Yàlla tax ba gàcce gi ni bañ ma dal balaa bis ba, parce que jàpp nañ bis bi te bis baa ngi gën di ñëw. Maa ngi sàkku ndimbal si ñëpp, lu mu tollu xeebu ma ko, ma mën a ñëw jox ko xale bi siggil ko pour ñu togg si añ. Defuma dara, lu mu waaye mën a jàppale rek si loo xam ne naa ko siggilee xale bi si benn yére mu sol ko, ñu togg si añ si këram, ñu takk sëy bi. Parce que bu gënee jege te ñu laaj ma loo yor, may na yoruma dara, dana nekk gàcce gu rëy si man. Soxlu ma sax ngeen jox ma xaalis bi, mun nañ ànd ba si kër xale bu jigéen bi ñu jox ko, ñu jébbal leen ko. Bu ko defee ñu xam ne kat kii mi ngi doon bàyyi xel. Bis baa ngi gën di jege te ni may wax ak yéen yoruma dërëm, wallahi azim. Lu ma waay mun a jàppale si jaaxle gi ma jaaxle di, lu ma si waay mun a jàppale rek Yàlla fay la. Moom fii la juddoo, fii la yoroo, man donc dëkkuma fi, liggéey moom indi Dakar. Bu ko neexoon xool dugg si ñeneen, waaye kam man la taamu ba ne man la bëgg, dama ni bëgg naa ko, wax dëgg Yàlla jikkoom doy na ma te doyloo naa ko. Samay waa kër ñëpp si ànd, mais suñu loxo dafa jotul suñu ginnaaw. Man damay liggéey journée 3000 képp laay am, te journée 3000 yooyu si laay fay sama luyaas fii, si laay jënd lekk, si laay yónnee dëkk ba. Bañu ma ko, mais dama amut. Su ma amoon du ma taxaw fii sax di ñaan, waaye nag jaaxle ak sama kàddu jiitu ma te bis baa ngi gën di jege si te yoruma ñaar dërëm. Affaire bi yóbbu sama fit bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu naa tamit ci tàkku soxna, ndax sama rakk yëpp am nañ, man rek maa si amul, te ñëpp dañ mën a wax looy xaar looy xaar, mais c'est que kër moo ma jiital. Boo nekkee taw si kër yu bëri war la, kon am na loo xam ne ni pour nga dajale xaalis doo ko mën, ndax kuy liggéey journée 3000 am na lu bëri loo xam ne mënu ko. Ba ma jullee fajar gi sama xel dana yar, dafa mel ne dañ ne ma wooteel fii, wallahi azim. Waaw, te yéen rek yéen a ma mun a sigil jàppale ma, parce que amul mbokk boo xam mun naa taxaw di ko ñaan moom may xamal. Samay doom bàyyi laa nekkal te bëgguma ñu xamal ma. Loolu ma mun a jàppale rek te Yàlla tax si sutura.
Abdou, léegi nag borom oto bi gaare woon ab otoom jël avion yegsi na.
Tabarkalla.
Gis naa ko mu ñett ñetti escalier yi.
Pexe amul mbay. Mënu ma laa bàyyi nga wéet fii, day compliqué.
Waaw, loolu moom xel nangu ko sax.
Abaa bu dawee ma daw liggéey day gën a
Loolu xam nga réew mi dañuy wax ne Joomaay mooy Sonko mooy Kër gi lu ñuy wax Jaañ mooy Njaay mooy De ah Njaay mooy Jaay.
Sonko. Jomaay. Njaay. Jomaay. Jomaay. Jomaay mooy njiitu réew mi di yow tam.
Waaw, d'accord.
Président.
Ak Jomaay yaakaar naa Njaay Njaay rek la ñu bokkale ah. Njaay Njaay gaf cosaanoo daal.
Foog ma seeti ko sax man président.
Kën ci?
Président.
Jaay.
Waaw. Kii.
Waaw, waa ji moom lu ciy solution?
Wolof dafa léebu ni jabar kenn du ko mat, dañ koy mën. Yow yoroo lu suukar café, boo xëyee ndékki xamoo looy añee, bëgg nga ndaw si, ndaw si bëgg na la, waaye amoo loo ko yore.
Loolu de am na moom.
Suñ la ko mayee yow kaa nga déjà, nu may la ko dolli la beneen kaa.
Muy crise.
Loolu du jur coow.
Crise la kay.
Léegi moom kay li ma def mooy Waaw.
moo Jaañ cas social. Bu takkee cas social.
Waaw.
Crise sociale la yéen. Cas social.
Waaw.
Bu demee sëyi cas social.
Waaw.
Crise sociale la yéen. Léegi reste à voir nag lan mooy cas social.
Léegi pexe Waaw.
Xam nga néew doole. Taxut a doon cas social.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Sutura doomu aadama bokk na ci li ngay am.
Waaw.
Li ngay dund.
Waaw.
Nga mën ko lijjanti.
Boo ko mënee lijjanti rek Sénégal jëm na kanam.
Loolu xam nga loolu mënees na koo jàppee koo xam ne kaa la.
Waaw.
Waaye nag sa way ñàkk ba yow li ngay yóbbu may gu njëkk ak li femme bi war a sol ak la ñu war a togg, da ngaa bëgg nit ñi jox la ko.
Waaw. Waaw.
Même bu fekkente ni jox nañ la ko, parce que Ku am problème ñëw ci xalaat, suñu war a gar mooy ñu jàppale la ba mu saafaraw.
Après loo ko yore? Waaw.
Mais problème bi mooy dañuy déplacer problème, mais duñ ko régler.
Déedéet, déedéet.
Ndax ku amul loo takkee soxna, loo ko yoree dina la të.
Waaw. Léegi nag li pexe mooy na wax ak mbokk yi jigéen ji. Bëgg naa ko, bëgg na ma, bëgg na ma ko takk soxna, waaye mënaguma ko. Baleen ko mu toog, ma dem daana doole ba am dara, ma indi.
I Jaañ, loolu erreur la.
Déedéet.
Ñi ko fi def jigéen ñëpp fi lañ leen bàyyi takki keneen.
Ah, mais nag loolu tam Njaay, mënuñu laa may nit ak i noppam.
Te yow amoo loo ko yore.
Yow amoo loo ko yore. Loolu tam ngaan nañ ma ko dimbale, moo jox ko may gu njëkk ak jënd ko yëre mu sol, après lu muy lekk dañu si dimbali chaque jour.
Ah, mënut a jëm kër.
Da ngay fexe kay wut loo téye, waxtaan tam wax dëgg ca la.
Waaw.
Da ngay fexe nag am ci loo goor ba noppi soogam di mën a goor loo doomi jàmbur ci sa biir nekk.
Ah, ngor de daa am ci lu muy àndoon.
Waaw, loolu mooy dëgg.
Jaañ.
Waaw.
Moom liñ ko xëy na dégg na ko.
Waaw.
Mooy na muñ ba mën ko.
Góorgóorlu te muñ loo njaboot gi, ñu may ko at sax na.
Mooy ñi muy liggéeyal.
Ña mu ña waa kër njaboot gi, xale bu jigéen bi.
Waaw.
Ñu may ko at mu taaba taaba.
Waaw.
Ba am lu mu joxe. Ak fu mu mën a sëf ndaw sax.
Waaw.
Léegi nag bu fekkee ndaw si nangu na dugg ci loolu. Bu na may seen cere rek meew, mu laal seen cere rek meew. Bu ngéwal neexee, mu laal seen ginaar gu nu roof. Ñoom ñaar ñoo xam Sénégal jëm kanam, loolay dëkk.
Jaaj.
Waaw.
Yaa ngi dégg benn histoire bu ñu doon wax ca Touba, benn xale bu jigéen bu ñuy wax Yumma Njaay.
Yumma man.
Teg naa ko fii, mooy ki nga xam ne frère jëkkëram.
Waaw.
Doomu bàyyu jëkkëram la doon jàppanteel ba ñu ne moo ko faat. Yaa ngi ko doon dégg.
Waaw.
Papay xale bu jigéen bi faatu mooy wax tey ci xalaas.
Doo tëju ko fi ay bis ba lay weesu.
Papay ki faate.
La ñu tegoon.
La ñu teg. Moom ki kiñ ne moo faate.
Waaw.
La ñu teg.
Papa accusé bi.
Waaw.
Léegi la ñuy teg tey.
papay victime bi Waaw kay.
Tubaarkalla.
Moom nee na Gàmbi la ne woon. Fa la yëgee yëf yi.
Tey mbay.
Nee na it doomam ci ween lañu ko jam.
Ween?
Waaw.
Ah, ween nag du pour jam paaka.
Ah, nee na it.
Ah, nampalis yi kenn ci dugal paaka tam.
Nee na it.
Oh.
Nee na it baalewuñu.
Déedéet.
Ñaawlu na également li nga xam ne histoire bi am na te famille ku góor ki ba léegi waxuñu ci ak moom. Déglul paa bi.
Damaa toog rek, suma téléphone bi sonné, ma jël ko. Yaayam moo ma wax ne ma Yuma dañ koo jam. Ma laaj ko fuñ ko jam, mu ne ma xaw ma ko de, ndax mi ngi urgent te gars yi nanguwuñ ma dugg. Ma ne ko lijjantil nga xam fuñ ko jam ba xam, parce que buñ la nee dañ koo jam, am na foofu buñ fa jamee nit sam xel mën naa dal, waaye am na foofu buñ fa jamee nit moom da ngay xalaat leneen. Mu coupé ne ma may ma tuuti ba xam danaa mën a duggam déet. Ma toogaat ay 5 minutes, ma woote waat, ma dégg ko muy yuuxu. Waaw, yaayam di yuuxu ak rakkam ji. Rakkam ji sax moo yor téléphone bi. Ba ma ko woo munumaa wuyu. Benn nit moo ñëw jël téléphone bi. Xaw ma kooku sax ku mu doon. Mu ne ma sëñ bi daal yu ma nelaw na. Noonu laa jógee koo foofu, Gàmbi la ma fekk. Noonu laa jógee koo foofu, topp guddi gi, 1 heure du matin laa egsi fii ci kër gi. Musuma jooy nit ba ma xàmmee ba tey, nit mës ta dee ba ma jooy ko. Dara mus ta xew ba ma jooy, waaye yu ma la dama daf maa jaxase. Damaa jooyee Gàmbi ba egsi Sénégal. Li ma yëg ci moom musuma koo yëg ba mu juddoo ba tey. Naqar bi ma am ci moom musuma koo am ba mu juddoo ba tey. Te Yàlla mën naa atte duutuma ko am. Ki ko faat dafa am jafe-jafe xel de, baayam moo ko wax. Waaye mboolem ñi nga xamante ne xam nañ xale bi te nekkoon fi ak moom xamuñu loolu. Baat boobu bi mu dee lañ ko soog a dégg ne dafa dof. Waaye la ca des moom dofut woon. Ndax ku dof doo nekk di liggéey ay contrat di fayu ku ñu di la fay, nga jënd kër di ko tabax ne da nga fa yóbbu sa yaay. Sa yaay ak sa papa am problème nga dajale waat leen. Ak ndof googu kenn du ko nangu. Ndax loolu du jëfi dof. Du sol yërey dof, du toog jotaayub dof. Xaalisam lay liggéey di faj ay soxlaam, di toppatoo ay waajuram. Boobu dof nag moom duñ ko nangu itam mukk ne dafa dof. Ndax ñëpp a fi bokk dëkk te ñun ñëpp ay bokk lañ te xamuñu ko woon ci moom. Kon bu njëkkee ba tey ñu ne ñu dof la itam dañ koo dégg, waaye nekkul luñ nangu. Dañ koy topp te duñ ci bàyyi dara. Yoon def liggéeyam. Ñun dem nañ, jaar nañ fi ñu war a jaar, def nañ li ñu war a def, ñi ngi toog di déglu yoon. Yoon nag ñun mayewuñ dara, jéggalewuñ dara, nañ ko topp yoon ba mu jeex. Ndax kii kat mënta rey suñu doom ba pare ñu bàyyiwaat ko muy dox ci dëkk bi ñu di ko gis, bu boobaa leneen dana juddu comme ni ma la ko waxee. Loolu moom mënta nekk. Kenn duñu xañ suñ honneur bi ñu gën a bëgg ci suñ àdduna, wëlbati ko waatati di dox ci nu mu la neexee fii ñu di la xoolaan. Loolu mënta nekk. Allah kulli xaal. Loolu moom na ko ñëpp bàyyi xel, na ko nguur gi bàyyi xel, na ko luwaa bàyyi xel ne duñ ko mën a ba. Bu luwaa defee la mu war a def, loola moom ànd nañ ci, waaye maslaawun li ci des teg nañ ko ci loxoy yoon ba yoon àtte li muy àtte. Jóge naa Gàmbi ba ñëw fii, 1 heure du matin laa egsi fii, waaye kenn woowu ma ci ñoom. Waa kër xale bu góor bi kenn woowu ma ci ñoom. Maa ngi mujj a amee information ci yu ma dee na ma déparé foofu ba ñëw fii, jotaatuma kenn, waxaatuma cee kenn. Bi ma ñëwee fii ma fanaan, woowuñu ma ba asamaan set, woowuñu ma, ma toog fii ba 10 heures, woowuñu ma. Benn booy woo ma ne ma Baye Tafa day ñun léegi lijjanti nañ kayit yi ba procureur signal nañu pour ñu war a dem jël corps bi dem suuli ko. Ma ne ko ah, kon yéen àgg ngeen foofu te waxu leen ñu dara? Mu ne ma waaw. Ma ne ko kon nag léegi jóg jot na. Boobu laa dem gendarmerie defi suma plainte. Après lañ soog a yebal fii ñoo xamante ne ñii ne sax mooy loolu, di jéem a négocier waat affaire boobu pour ñu mën a suul xale bi. Ñoom loolu lañ doon xëccoo, waaye baayam ñëwu fi, Yeblewu fi, woowu ma téléphone, moom jëkkëram woowu ma téléphone, kenn woowu ma fi dara, kenn woo yëgalu ma dara. Samay bokk xamuñu ci woon dara. Ku ma laaj ne ma kañ lañ koy denc, xaw ma laa la mënoon a wax. Mësuñu maa woo téléphone, mësuñoo wax ak man dara, dara waxuñu ko ak man. Ñoom maa ngi gisanteeg ñoom ba ma demee gendarmerie. Xaw ma dañ leen fa awa woon, xaw ma, waaye gis naa leen fa, fekk nañ ma fa ba ma demee gendarmerie, fekk nañ ma fa. Foofu laa mujj xamaate ci ñoom dara ba ma ñëwaat sama kër.
Kooku mooy papay
Yuma.
Yuma Ndiaye. Donc xale biñ ne moo ko faat nag. Démb maa ngi dégg Pape Balla Gueye RFM Mbacké di joxe xibaar ci ne démb lañ ko déféré woon, mais dafa am retour de parquet. Maanaam tey jii day delluwaat tribunal bu Diourbel.
D'accord.
Donc danañ ko topp, bu subaa ñu gën cee waxtaan.
Suba Yàlla, suba ñu gën cee waxtaan.
Ay ca kon.
Suba la ajuma.
Incha Allah.
Ajuma de moom bu jotee rek tabarkàlla. Ajuma moom bu jotee rek mooy dem àjjana jot na moom. Woo oh.
Ay ca ñu.
Optique Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garantie. Jamo di application ak carte prépayée Visa bi leen di may ngeen di gérer seen xaalis ci simplicité ak efficacité. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gamme vite fait bi lëmbee réew mi. Events, téléphone portable bi ñëpp di wër Events.